Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Que sama sët bi wax na ko. Bon, toujours dama koy wax, man bi may dugg ci kër gi, j'avais presque 20 ans. Maamu Cheikhou Kouyaté moo ma jël may ma càmmiñam, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, mooy Tita Aminata Condé, mooy jur papa Cheikhou, jël ma may ma càmmiñam, téye ma téye bu rafet, dëgg Yàlla, ba Yàlla weddi sama jëkkër jóge fi gaañu. Moom mi nga xam ne mooy jigéenam, uuf ma, uuf samay doom, moo ngénte sama doom yépp, bëggul dara lu ma metti. Lu muy def danaan woowal leen ma Mbiramu Sow, mooy ci bambara sama jabar muy man. Lu muy def day yónni xale yi, sama sët yi, dem leen woo ma mu ñëw. Lu muy def ba mu jógee Màkka, yi ñu waroon doxale yépp avant muy dem Conakry, sama loxo la ko teg. Ba Yàlla weddi, ndeysaan, mu jóge fi, wéetal ma lool, mais wéetu ma. Li tax wéetu ma, ni ma jàppe woon téye ma ko ak sama njaboot, ay doomam téye ma noonu, ñi mu jur muy papa Cheikhou, Ibu yu Bala Mbay, Kulim Juum, Ablaay mi nekk fële dëkk ba, ñoom ñëpp ñu uuf ma. Rawatina nag léegi sama sët yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi, Kulim Juum, ñoom mi mooy ki ñu doon waxal léegi, ne ma: "Maam, bul jooy, sama maam ni mu la téye woon ñu ko raw noonu lañ lay téye." Boobu ba léegi nag, bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu ak seen nijaay ci kër gi. Lu ñuy def te taxawuma du sotti. Bëgg ma ba nga xam ne man jooyatuma sax boog samay pàppay doom, ndax ñoom, ndax doom yi mu bàyyi. Dégg nga, bu tali ñëwaan sax, balu ñoo wax dañ may jël si ma wax lu ma neex. Vraiment man sama xol dafa sedd, xaw ma sax lu may wax. Dégg nga, jooyatuma man samay pàppay doom ndax ñoom bëggal ma seen bopp nag. Sama sët yi ci kër gi ñoom ñëpp mënuma lim. Yaay Viviane bi nga xamee ne Viviane ci boppam yaay Cheikhou, mu xool Tita li mu daan def ci man, Tita jël relève bi, mu yaayu Cheikhou Kouyaté, di ko ñaanal. Lii lépp moo ko liggéey, yal na ko jig jig njabootam. Fu ma Tita taxawu woon ak xale yii ak sama jarbaatu jëkkër yi ci kër gi, nu ko raw la ma Tita taxawoo. Damay toog rek mu yónni Cheikh Nginda, xaritu Cheikhou, yëkkati enveloppe ne ko: "Demal jox Tita." Man léegi sax Tita la may wax, ndax comme gorom Tita lañ ko doon wax. Nee na ma: "Yow léegi yaa fi ne." Desalu ma dara, yu yëre yu rafet. Ku ngénte jabaram yi, goroom yi, ku ci xewle buñ ko teralee genn wàllu yi mën la koy jox.
Lan ngay ñaanal Cheikhou?
Di ñaanal Cheikhou moom bàyyiwuma. Gisoo lii ma yor nii, lii nii depuis 2012 la, astafurlaay, 2002, 2002 sama doom bu góor, sama caat mi nga xam ne xam man bi ma ko ëmbee la papam gaañu, yàlla na ko Yàlla xar, moo ko ñëwoon doon ko sol, Yàlla def gañewuñu, ma génne ko 2019. Sama sët bi ma ko joxoon moom stage en Europe, moom it day jàng football, Yàlla weddi, ma jël ko denc. Ma ne léegi dama koy dencal sama sët bi, ndax moom bu nekk stage nekk Europe, man la jëkk a jox 5000 ne ma: "Maam, ñaana ma." Muy Cheikhou Kouyaté mii. Ma ne ko bu neexee Yàlla dañ la dégg fu sori te coupe bi dina ñëw. Moo taxoon ma denc lii. Xam nga ne 2002 ba léegi, ça fait combien d'années?
20 ans, 12 ans, 2002 ba tey.
Ba jot dañuy seen match bi ñu defoon Conakry, man la fa dajeel, man maamam. Ñu am ay Guinéen lañu. Man ak moom def nañ 3 jours hôtel, may dem di ko seeti. Fédération sénégalaise de football yëpp la ma présenté. Bu ma ñëwaan day génn xam ya. Tu te rappelles 2013 mooy match ba ñu defoon Conakry, ma man ak moom ñoo ko doon passé. Ma ñëw, mu yëkkati xaalis bu bari may ma, ma jënd sama marchandise ñibbisi. Ba léegi teggiwul loxoom. Muy Cheikhou, dama koy ñaanal, yàlla na ko ci. Gis nga lii, ñoom laa ko déjee waa 2002 yi. Mu ñëwati ma teg ci loxo Cheikhou, loolu laa doon ñaan, moom laa ko déjee. Mu xool ku ko neex mu teg ko ci loxoom, ci équipe bi, ñoom ñëpp laa ko déjee, équipe bi yëpp, rawatina sama sët bi nga xam ne moo taxoon ma denc ko, ba ci kii Cissé mi nga xam ne mooy entraîneur bi te bëgg ko rek te Yàlla tax, ba si ñoom Sadio Koulibaly Diop, ñoom ñëpp.
Lii ñoom laa ko dijjee, ñoom laa ko tuddee. Te kii bi yal na leen jik, yal na leen jik, yal nañu dund ba indiwaat fi beneen Coupe d'Afrique. Di ko ñaanal, di ñaanal ay soxnaam nag ak njabootam, moo xam ne mu bëgg, yàlla na ko ko Yàlla defal. Wasalaam, waaw.
Jërëjëfati.
Waaw.
Lan nga ñuy wax tey ci Cheikh?
Ah, Cheikh moom, lu ma leen di wax ci moom bëriwul. Lenn rek laa mën a wax ci moom, mooy ku baax la, ku yaatu la, ku tabe la. Waaw, nitu kese la aussi, waaw.
Nan la demee yéen ñi bokkal?
Yii, Cheikhou moom ñoo doon fanaan benn lal nag depuis temps xale, ñoo màggandoo, ñun ñoo fi nekkandoo ñun ñëpp. Xam nga la moo ñu séparé? Demam bi. Te kër gi fii ñëpp dañ doon wax ni man rek la féetewoo. Bu ñëwee maa koy toggal, maa koy defar ndékki avant muy takk jabar. Comprendre nga? Maa ko doon fóotal, lépp man la. Ñëpp dañ doon wax ni sax Cheikhou Bintu rek la féetewoo. Mayoo sax ci kër gi, balaa muy may kenn man lay njëkk a may. Lépp man la. Numéro am sax man rek man maa ko fi daan yor. Waaw, tellement que maax moom dañoo déggoo woon. Cheikhou non, musuma fàtte. Ba léegi, ba léegi musuma fàtte. Non, non, ku baax la, ba pare xol bu rafet la yor. Cheikhou, déggoo ma, nitu kese la, xol bu rafet la yor, macha Allah, ku baax la. Man moom loolu la ma wan. Ñoo màggandoo, lépp ñun la. Bañ nañ ko ba ñu nekkee ci kër gi fii, ah, moom papam nekku fi woon, man sam papa nekku fi. Ibbu ak Yuusu ñoom ñoo ñu yar. Comprendre nga? Ibbu moom nekku fi sax, mu ngi États-Unis. Waaw, mais sam papa Cheikh, ñoom ñëpp nekku ñu fi woon, dañoo voyagé woon. Ñoom ñoo ñu yar lépp, ba ci serviette sax ñun ñoo ko doon nduróole. Ñoom ñaari góor yi, ñoom ñaar ku mooy ki mu bokk ak ndey baay, ñoom ñaar ñoom ñooy nduróole couleur, ñun ñetti jigéen yi nduróole couleur, lépp ñun la woon, lépp. Déggoo ma, lal, xam nga lal bi bu ñu tëddee nii duñu xaj, mais dañ doon langal suñu tànk yi nii, dañ doon tëddee nii benn lal.
Parce que benn néeg boobu ngeen amoon pour fanaan.
Nekkul ni benn néeg boobu rek nañ amoon de, mais dañoo boole woon rek, dañoo boole woon. Même ba ci tànn ceeb sax ñoo ko doon defandoo, toog ci bassan ñun ñëpp, ñu defal ñu ku nekk palaat, ah, palaat nii ñuy tànn ceeb. Lépp ñun la woon. Seetaan télé, parce que ñun Ibou mosul woon bëgg ñuy génn, même yow dañoo dem nag loolu ba dañ ko tàmm sax, ñàkk ba ñu génn boobu. Ba ci góor yi moom dem entraînement, jàngi, ñëw. Même bu ñu bàyyi woon ñu génn sax, timis ci kër gi lañ daan fekk. Comprendre nga? Ñoo doon toogandoo, seetaanandoo télé, lépp ñun ñoo ko daan defandoo, waaw.
Vraiment kontaan nañu, macha Allah. Lan nga koy ñaanal?
Ah, Cheikh moom dama koy ñaan ak gudd fan ak wér gu yaram, jàmm ak salaam. Mu gën a avancé, gën a moom daal moo xam li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko Yàlla defaral. Bintu Kouyaté. Ok, merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.